Sa doctorat bi ak sa critique bi, li nga ci yekk Cheikh Tidiane, li nga ci yekk Haj Malick, li nga ci yekk Cheikh Ibrahima Niass, bari na lool. Te pourtant achataxaat yi nga xam ne suuf yoona yi dañ koy wax, Cheikh Amadou Bamba lim ci wax Kenn waxul ni toll.
Alfayda FM.
Lu tax waxoo ca? Xool ma ne ko kuur yi nga ragal moo tax maandu te gi àggut foofu. Wala kulli xaal, Cheikh Ibrahima dafay wax, wax na, bind na, nee na Yàlla, comme li ki waxoon, Yàlla xamu kenn xamu ko, mooy xam boppam. Réeree jëmmi Yàlla ji mooy jëmmi xam-xam. Dalalun bi zaatillahi aynu hidayatin wa iyaaka wa naqda al muaddi ila al baasi. Wattanikul contre ak critique, man nga ci amee aw ay wu tuuru ci yow. Wante ci gàttal, la mu wax, boo ko déggoon rek da ngay dal di àgg ci Yàlla. Ndem baat boobu moo am na, ndem baatam àgg ci Yàlla am na, ndax Yàlla kenn du ci àgg, lenn lenn it du ci àgg, la wasila wala mawsula. Moo tax Baay di wax ne man dey bu ma sama borom feeñoo rek, sama yaram wi yëpp ay bët la, ay gët la may gis. Te jëlli bu jógee ci jëmmi Yàlla ji rek, man Ibrahima sama jëmm ji ay bët la, fu nekk ay gis. Man Ibrahima day waxtu woo xamee ne daatul aliyati deeyaale na ak man rek, sama yaram yépp ay nopp la, yépp ay dégg. Ida zahara layla fa kulli ayunun wa in hiya naajanni fa kulli masamiu. Su ko defee majzo bi nag ànd ak sëriñam, am fu mu jaar ak moom. Bakkan ba la bëggoon a yar rek, yaraale rooxo ga, waaye am na loo xam ne su ko waxoon mu gëm ko rek day àgg ci Yàlla. Damay wax ba tey ne Yàlla ñëpp xam nañ ko, amul kenn ko ñuy xamal Yàlla ba xamal la loo xamutoon, wante dañ lay xamal Yàlla ba xamal la, gëm loola loo xam ne gëmoo ko woon, yaqiin nga amutoon rek, waaye loolu rek la. Ama booy ut Yàlla nag bëgg cee teg say bët, Yàlla bët yi mënuñu agsi ci moom. Lu tax? Am Moussa day jéemoon na ko. Moussa day ba mu ne Yàlla waaye dimbale ma ma gis la waay. Yàlla ne ko Moussa doo ma mën a gis. Ah, wante lan mooy tegtal luy preuve ci dooma mën a gis? Mu ne ko xoolal montagne bee ñuy wax Tooru Sina, xool ko rek, bu fekkee xëj naa ci rek daa ma gis. Xam nga koo seenu seen ko dafa nekk ci lu ko ëpp. Yéen ñoo ñuy xool mbaar mi dafa ñoo ëpp moo tax, waaye bu du ngeen di gis Yàlla nag dafa fees lépp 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 dell ba bawut benn porox ndoll pour nga mën koo gis. Mu ne ko xoolal montagne bi rek ndax naa ci xëj. Falammaa tajallaa rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan. Ba mu ca defee tajalli rek, montagne ba dal di tasaaroo mokk. Bàyyi na ñoo montagne ba demut tojut ba léegi ma nga fa. Waaye xam nga booy xool dara, boo gisee lu ko ëpp doo gisati loola. Moom kay tajalli ci moom rek mu mel ni doj wa toj na, gisatu ko. Jaalahu dakkan wa xarra Musa sayqan. Musa daanu dal di xëm, dal di dekki, Ne Yàlla yaa sell, ndeke laajoon naa loo xam ne duñ ko laaj, ndax dama ne woon dama la bëgg a xool. Bàyyi ne majzob yi wala ñuy wootee ne ay aarifoona lañ. Man de damay dem ba yàgg ma xaw a jommi. Kuy woote na dangaa xam Yàlla, di woote ne yow aarif nga, tey def ak mooy Yàlla, di def ay caaxaan, te wax ne di ko askane Yàlla. Walaysa yura alqudusu bil ayni, walaysa yura alqudusu bil ayni, innama bi ayni al ama wa tamsi wa saxqi wal maxqi. Loolu la Baay wax. Gannaaw loolu, mbokk
Alfayda FM.
Ngeen baal ma tuuti rek. Maa ngi nemmeeku, nemmeeku mooy observé yaari mbir yoo xam ne gis naa ko léegi, ngeen gis ko ci gannaaw Baay la de. Bi fi Baay di nekk loolu mësul am. Loola mooy lan? Lu xaraam la ci lislaam. Sama rakk, sama njaatige Modou Mahmoud, moom moo may ndëppale. Sama bëggee wax mu ndëpp ma pour ma dellu si, waaye bi yoon nag yëguma. Loolu mooy tëgg ay ndënd naan da ngay feccal Baay. Wallahi waxu dëgg, seytaane ak Iblis nga àndal. Wa xafathu lusuusun min hawa nafsi tunassillah wa sheytaanin wa dunyaahu. Tëgg fecc naan da ngay tëggal Baay gannaawam de. Loolu moo taxoon xalifaam ba Alxaaji Abdullah daa ma wax ne foo dajeek ñoom na nga leen fàttali Baay li mu nekkoon ak li mu waxoon ak li mu bindoon. Tëgg ak fecc bokk ci tariqa tijaniya, bokk ci lislaamul muhammadiya. Beneen phénomène bi mooy jigéen juy sikkar ak a wéy ca kaw mu neex, gannaaw Baay la de. Ñi fekkee dundu Baay ñu ngi fi, am na ñu fi ne. Na ma kenn wax ne ci dundu Baay jigéen mas naa jël baatam di way ñu di ko déglu. Lu tax ñu di ci noppi? Ñun lu ñuy jëriñ fii kon? Jigéen baatam aw bi kulli ibadatin idi sawratun musirun li shahwati. Yooyu yëpp gannaaw Baay la. Ci nekkam ak ñun, loolu kenn du ci xalaat, kenn du ko def. Doo tëgg, doo fecc, di ko tuddee. Jigéen du way, jigéen du sikkar, jigéen duñ ko teg ci benn minas muy sikkar ak way. Daganut laa wax. Gannaaw Baay rek lañ ko ñeme de, kenn mësu ko ñeme de. Baay mi nga xam ne yonent bi lay topp, te yonent bi aaye loolu, ida saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Fu yonent bi jaar teg tànkam, falaay teg sama tànk. Bu taxawee ma taxaw. Ngeen toog ba mu dem nag, nit ñu bëgg a dagana loolu, ñun ñëpp lu noppi ci. Ndaxam dégg naa oustaz maa yi si wax ci, déggoon naa xalifa bu wax ci, Xaaji Abdoulaye moom ci la dëkkoon radiyallahu anhu, di ci wax ci yooyu daganu. Su ma keyee Mamadou Mahmoud dafa may ndëpp ne bu ci wax ndax day am ñu la mere nangam nangam nangam. Ma ne ko wax nga dëgg, li nga wax yépp dëgg la, waaye man loolu laa faale wut. Li Baay defutoon, Baay waxu ko woon, mosu koo nangu, ku ko def ñu di des fi danañ wax ne du dëgg, du yoon, du faydu, du tariqa, du lislaam. Jigéen du sikkar ca kaw ñu di ko déglu, tëgg ak fecc bokkut ci tariqa bi, bokkut ci faydu bi, bokkut ci lislaam bi.
Mbokk yi jullit yi, ngeen baal ma de nag, baal naa ko. Waaye daal nu noppi ci ñaawteef yii, mel ni la yonent bi waxoon ne: man ra'a minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adafu l imaani. Kon nag mënuma koo dindi sama kàttan ak sama doole. Kon deuxième degré bi mooy fa bi lisaanihi. Ma ne lii de bàyyi musu koo wax, musu koo digle. Lim fi nekk ak ñun yëpp jàng nañu, jàngal nañu, taalif na, bind na ko. Wal malahi wal maghani min kiraanin aw mabani kullu zi wayka sarabun, radiyallahu anhu. Mbokk yi, ngeen baal ma, guddal naa te li mu wax am na ñu ci kontaanut, waaye nag sama wax ji bu ci jëriñee baax na, bu ci jëriñu dara baax na.
Alfayda
Mu ngi mel ni nafsu masduurin waru gar la ci ñun. Gannaawam ñu leeral ne lii day moom defu ko woon, lii day moom waxu ko woon, lii day musu koo nangu rek, ñu leeral ko ñun. Loolu lañ fi nekkee. Wax naa ñi ci wax, alxalifa Alhaji Abdullah wax na ci ba sonn sax, ci moom laa jële woon ndigal di wax ci loolu. Kon nag Oustaz Mahi Cissé wax na ci, xalifa Cheikh Tidiane wax na ci. Waaye yéen taalibe yi, lu tax du ngeen déglu seen sëriñ fi mu jaaroon ngeen jaar fa? Ab sëriñ kay akub taalibe mooy nga topp ko, la mu doon def nga def ko, la mu doon wax nga wax ko, la mu doon tere nga bàyyi ko. Waaye topp sa bakkan rek, loolu bokkut ak xam Yàlla. Xam Yàlla du loolu. Aarun liman istadaawa al irfana an yataxallaqu bima qad shaana. Kuy woote na dangaa xam Yàlla, lu daganut ak lu ñaaw, wala dem ba naan damaa xam Yàlla, julleetoo, wooratoo, bëgg a màbb arkaanul islam ci ismi diin. Bàyyi ne man du lool de, man kay ci sharia bu wér cëng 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 ci laa yar samay taalube ak xaqiqa bi zahiri shar'i wa nuuri lmubin arubbi salikina bila shakkin wala riyabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
La ilaha illa Allah.